Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Dakar Dem Dikk. Man la SG Madiaw Xor Mbeng de SUT 3D, syndicat unique des travailleurs de Dakar Dem Dikk. Maa ngi baalu àq ñëpp, di baal àq ñëpp ci barke weeru koor gi, di masuwu coono ñëpp ci li nga xam ne moo lëmbi réew mi, muy le coronavirus. Tey ñi ngi ñëw rek di ñëw di wax ci lu jëm ci 1er mai, mu nekk fête bi nga xam ne fête internationale la pour l'ensemble des travailleurs. Donc ñu nekk ci biir Dakar Dem Dikk, jiite fa syndicat. Il faut que ñu wax Yàlla mi nga xam ne nag mooy suñu borom, moom mi dara teewul, moom mi nga xam ne moom moo yor programme, moom moo dogal ni tey 1er mai bi nii la mën a demee. Ba tax na rek dañuy ñëw di masuwaat coono les braves travailleurs yi nga xam ni ñi ngi nekk Dakar Dem Dikk yëpp, rawatina waa réseau urbain, les conducteurs, les receveurs, les contrôleurs, les agents commerciaux, les agents de nettoiement, les auxiliaires de sécurité, les techniciens et l'ensemble des travailleurs yi nga xam ni ñi ngi nekk biir Dakar Dem Dikk di xeex daan corona. Ba tax na rek li nga xam ni dañ koy wax rek mooy tey ku sañoon bis bii da ngay toog ànd ak say travailleurs, feetu, teg say revendication, bind sa kay doléance, jébbal ko la direction générale. Comme Yàlla noonu la ko dogale nag, ñi ngi san koy sant Yàlla rek, di waxaat ni gis nañ ni boobu ba léegi corona bi lëmbi na lépp, kor na ñëpp, nekk na li nga xam ni ku sañoon mu jóge fi. Di wax état du Sénégal, di féliciter le président de la République Macky Sall ci li nga xam ni tey mi ngi koy jël ci ay mesures. Di wax tamit gis nañ le ministre des transports, monsieur Omar Youm, démb ñu ngi koy seetaan ci li mu wax ci transport yi, ñi ngi fexe nan la ñuy jàppalee entreprise yi. Li nga xam ne nag moom la ñu jox Dem Dikk, xeebuñu ko, waaye ñi ngi leen di xamal ni leen Dakar Dem Dikk patrimoine national bi nga xam ni am na dayo bi nga xam ni tey le réseau urbain bi nga xam ni tey service minimum lay dawee, nekk réseau bi nga xam ni ku nekk si ñun da nga waroon di xëy 3 heures du matin, ñii di wàcc ay 23 heures. Kon loolu noonu doy na waar lool. Ba tax na sur réseau bi nga xam ni dañ ko subventionné, tey interurbain taxaw na, dematul dikkatul. Comme dañuy faral di wax rek, interurbain mooy ñetti doomu pend naaru Dakar Dem Dikk, ndax bu ñu waxee interurbain wax nañ Sénégal Dem Dikk bi jur Fees Dem ak yaa Ngarta, AIBD Dem Dikk ak Afrique Dem Dikk. Di masuwaale coono tamit travailleurs yi nga xam ne yépp ñi ngi ci région yi toog. Tey nekk bis bi nga xam ne dañu waroon toog ak ñoom, feetu ak ñoom, Yàlla dogale ko nii. Kon ñu ngi ñaaxaat ñëpp rek, di masuwaat coono ñëpp, di féliciter aussi la direction générale, l'ensemble des cadres ak ñi nga xam ne boobu léegi ñi ngi taxaw pour ànd daan corona. Ndax bi président yaakaaree Dem Dikk, lu Olof Njaay naan yaa fi sës doy na fal, balaa nga naan nang da nga fay nekk. Ndax état, comme ni ñu ko waxee, du fekk fuy tàkk muy fay kuy saxaar. Di ñaaxaat la direction générale de Dakar Dem Dikk mu gën a jàppale travailleurs yooyu nga xam ne tey sañu ñu bañ, ñi ngi ci biir di liggéey guddeeg bëccëg, dawuñu corona bi, lépp lu ñu leen sant ñu ngi koy def. Di wax nañu leen gën a jàppale ci ay matuwaay ba ñu mën a ànd daan li nga xam ni mooy coronavirus bi. Di waxaat ni rek man en tant que le SG de SUT, en tant que le SUT 3D, ñi ngi woo ñëpp ñi nga xam ne tey ay syndicalistes lañ, parce que tey mbooloo mooy doole. Je pense bien que ni tey ñun ñëpp dañu war a boole suñu xol, xam ni Yàlla suñu borom rek moo am doole, moo am kàttan. Te ku nekk su ñun tey boo jiitee ay mbooloo, yaakaar naa ne ñi jiital ñoo la gën, ndax njiit metti na lool. Ku weddi nag laajal soble bi nga xam ni saay bu ñuy rusi rek moom la ñuy jiital ci cin li. Donc nekk na li nga xam ni tey même boo yoree syndicat bu ëpp mbooloo ci Dem Dikk, mënoo dem sans say moroomu syndicaliste. Kon encore une fois maa ngi woowaat ñëpp, di leen xamal ni leen moment bi nekk na moment bi nga xam ne nañu boolewaat suñu xol yi, nekk benn pour xeex ak yelleefu travailleurs yi, ndax Dakar Dem Dikk patrimoine national la. Ba tax na daal loolu laa amoon lu may wax, di santaat Yàlla, di remercier waat ñëpp, le C3D, le nouveau bureau et l'ensemble des travailleurs. Comme ni ñu koy faral di wax rek, man je suis le SG de tous les travailleurs de Dakar Dem Dikk. Aw ma seetlu, aw ma xàjje, aw ma seet. Kon Dem Dikk nekk na li nga xam ni ay goro fa nekk. Maa ngi santaat Yàlla, di félicité waat ñëpp, di masuwaat coono ñëpp, di ñaan Yàlla corona bi jóge fi. Di waxaat pour terminer, la direction générale na profité ci occasion bi nga xam ne tey service minimum am, ñu fexe renouveler parc automobile bi nga xam ne tey mooy lii nga xam ni mooy le réseau urbain, pièces yi fi nekk, ñu fexe préparer loolu ba bu corona bi jeexee ñu am élan pour mën a satisfaire Sénégalais yi, pour Dakar Dem Dikk mën a gën a jëm ca kaw ca kanam. Di.
Di wax ni rek maa ngi santaat Yàlla, di sargal tamit le père membre fondateur de SUD 3D, muy père Mamadou Lamine Mangane, ak képp kuy membre SUD rek, maa ngi lay talalaat loxo, di la woo, di la xamal ni la ñëw leen ñu ànd ñu liggéey pour défendre intérêt général travailleur Dakar Dem Dikk, ndax nit mënul dem sans moroomam. Yàlla moo ñu sàkke noonu. Yal na Yàlla defal ñu jàmm, corona bi jóge fi. Di waxaat rek ni nañu gën a jël suñu ay responsabilité, maanaam ci ànd daan corona bi, takk suñu ay masque, respecté les distance yi, di raxasu ba set pour Yàlla jële fi corona bi nga xam ni lëmbe na réew mi, kor na ñëpp. Yàlla na ko fi Yàlla jële ci barke weeru koor bi. Dakar Dem Dikk jëm ca kaw ca kanam. Je vous remercie.